Fly Boy from Ahlu Babi, Ahlu Babi from Tëdd Biti, Saint-Louis is my town. Here. Aha. Rab bi teg si sa nopp. Here. Aha. Yeah. Aha. No. Fly, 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 Fly Pro is back. Pare na fa seeni raak. Bëgg yàppu galgal ñey sa tànk damm te din la rey. Pro bu garaaw ni Rambo dugg dam fi mag ñi ngeen boo. Kenn du ma tey fly maa nigga fis def ni avion. Noppil tëj sa gat maa ngi laay fi si pet. Ki doon laajte rab bu gang sa jëlal bii te def ni pat. Rappeur mënu ma jaaxal parce que samay kàddu yi lekk ni xal. Rappeur bu ma ko séqal da nga mel ni ku tim asamaan buy taw xal. Sami may def rab bu nooy parce que fils forom tëdd biti. Ku la nga si avion jarul wax jëfandul ko gis si wàññee xul. Fly mënul rap mooy gaynde fils du buuru àll. Jimal accepté li Yàlla dogal maa nigga fils de jéem a jàll. Fly Boy pare na dafay rak rabu kuma. Yéen ñëpp di apaat soxloo ma kenn kenn kenn. Mbooloo ñoo may sot topp leen sama ginnaaw. Ahlu Ban bi Fly Boy hip hop ak fancy. Ahlu Ban bi du fay day dëkk ci fay. Fu ma tee mile boy ngeen dégg right. Rap sama side bay noon ñëpp like. Ñëpp may get boy fajar ak night. Ahlu Ban bi du fay day dëkk ci fay. Fu ma tee mic boy ngeen dégg right. Rap sama side bay noon ñëpp like. Ñëpp may get boy fajar ak night. Mbele bele bare wax la fi mooy suñu gang soo tobee ñu tëll la. Wax lu dul dëgg ay fen la par force fis daa ngeen ñu get. Suñu gang amul kuy tiit fuck you fis yow yàgg sa sit. Kenn bëggul leen ni mbalit fen la y du fis. Mooy sa baay moo lay dundal rap dama ko man barke Baba Maal. Kem bi soxla na xel mu sell sama rap moo dal sa nopp rek. Sa xel càqar wax ci man lu ñaaw fis doo ci am lu dul bàkkaar. Même bu dee li may def dafa bon fis du yow yaa may siise. Kenn rek ñu mën a atti mooy fis ki rey di dekk le. Li ngay def son ñun dañ koy freestyle hip hop la ñuy def te du lu bon. Kon maa ni ko doo ñu gis teel booy xool rappeur yi fi gën a ni laar. Ñoo ñëw du intellect suñu bopp lépp ci nekk fis. Ni surtout internet dafa am lu ñu jomb rek. Waaye amul lu ñu ragal a def ñooy sa directeur fu ñu woowee ñu sef. Fly teena mic Ahlu Ban bi Fly Boy hip hop Galsen Ahlu Ban bi Fly Boy hip hop ak fancy. Ahlu Ban bi du fay day dëkk ci fay. Fu ma tee mic boy ngeen dégg right. Rap sama side bay noon ñëpp like. Ñëpp may get boy fajar ak night. Ahlu Ban bi du fay day dëkk ci fay. Fu ma tee mic boy ngeen dégg right. Rap sama side bay noon ñëpp like. Ñëpp may get boy fajar ak night. Fly du lalu kenn teewal sa pikka bul ko laasi Ahlu Ban bi. Léegi ñëpp nangu nañ réemi maa ko dàq ci biir gem bi. Ba may jéem yéen a ngi nelaw may bind dëkk bi ne selaw. Ku gént dee ci rap jàppal ne Tupac moo lay rambu. Rabu 1900 lay dekkal ci biir gem bi foog seen afro trap. Su may dee xakoor ma dee si. Fàttalikul jant bi balaak mbooloo ak ñi doon def rab bu noy bi. Rappaajoo ñëw rend ñu dee ni xaru Tabaski. Rap dafa am yoon nga wàcc def naa la noon. Yeah. Ahlu Ban bi du fay day dëkk ci fay. Fu ma tee mile boy ngeen dégg right. Rap sama side bay noon ñëpp like. Ñëpp may get boy fajar ak night. Ahlu Ban bi du fay day dëkk ci fight. Fu ma tee mic boy ngeen dégg right. Rap sama side bay noon ñëpp like. Ñëpp may get boy fajar ak night. Yeah. Jógee tout mes fans. Boy Babs. Ahlu Ban bi. Pape Fidal. Here. Bigee tous les fans Fly Boy. Boy Mass.